Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche notification bi. Su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi, di ko aimer bu baax a baax, maanaam di bës ci baaraam bi, pouce bi dafay tax vidéo bi gën a viral, ku nekk mën cee jot. Bu leen fàtte tamit di ko partager, waaye tamit di ko commenter. Comme on a l'habitude de le faire, wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Man moom sama spécialité mooy di démasquer les faux types, les traîtres de la République, di démasquer les sonkophobes nga xam ne ñoom dañuy jël intérêt Sénégal sànni ko fële, jàkkaarloo ak Ousmane Sonko mi nga xam ne dañoo am ak moom règlement de compte personnel, nga xam ne ça n'a rien à voir ak les affaires de la République ak li nga xam ne mooy l'intérêt général. Kon ñooñu il faut les démasquer, ñu weer leen ni géej gi, teg leen ci digg penc mi, xamal sénégalais yi ñooñu ñooy ñan, nu ñu nekkee ñoo xam ne ils sont nocifs à la société, nu ñu nekkee ay nit ñu bon, nekk poison ci société bi. Ki may waxal tey mooy Badara Gadiaga, un faux type, un trafiquant de personnalité, un vaurien qui ne représente absolument rien dans ce pays. Aucune représentativité politique. Bi mu dalee politique yàgg na, jaar na ci Idrissa Seck di jaay neex làmmiñ. Jamono jooju lu mu fi waxul Macky Sall amul. Traité na fi Macky Sall de tous les noms d'oiseaux, di dal ci kaw justice bi. Mu toogaat ba mu yàgg ñëw ci Macky Sall, bàyyi Idrissa Seck di tagg justice bi, naan y a pas d'alternative à la justice, loolu doon wax. Donc façon nit yooyu nekkuñ ay nit ñu baax ci société, parce que ils ne roulent que pour leurs propres intérêts. Te suñ amee nit problème, nit ki lu mu mënti def ci lu baax, lépp lu mu mënti def ci loo xam ne luy jëmale réew mi kanam la, ñoom seen yoon nekku ci, parce que dañoo am ak nit ki problème rek. Même bu nit sàccee ay milliards yoo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom, ñoom ils préfèrent taxaw défendre nit kooku, parce que ñi jiite réew mi jamono ji, kenn ku ci gën a fës di Ousmane Sonko, moom dafa am benn jalousie envers cette personne, dafa aigri, soxoree waajooju noonu li ko Yàlla may, comme moromam yu bari quoi yu nekk ci géopolitique bi yàgg ci te tekkiwuñ ci dara, ñoom ñoo ci jiitu Ousmane Sonko. Donc xol bu bon boobu noonu moo leen jàpp ba pare ñu nekk ay traître de classe exceptionnelle, nga xam ne Sénégal intéressé wu leen, réew mu jëm kanam intéressé wu leen, système bu fi nekkoon moo leen intéressé, mooy di toog muy dox, dugg ci bureau yi di génn, ñu leen di jox ay enveloppe. Ci jamono jooju sénégalais yi sonn, nekk ci extrême pauvreté, waa banlieue bi bu tawee ndox mi envahir leen, waa àll bi sonn, bu nawet jotee du ñu am sax lu ñu lekk. Sénégalais yi ñu ëpp ci ñoom bu ñu feebaree du ñu faju, bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndékki. Am problème mu eau potable, même capitale bi sax dafa am problème mu eau potable ci yenn côté yi, rawatina ak banlieue bi. Des fois dañuy ubbi seen robinet yi muy génnee ndox mu xonq. Sénégalais yi ñu bari sonn, xale yi am na ñoo xam ne ci conditions yi métti la ñuy jàngee ndax manqué ay infrastructure. Tali yi am na dëkk yoo xamante ni ay ran-ran moo fa nekk, mooy tali bu xonq. Am dëkk yoo xam ne seen tali yàqu na depuis des années, am ay pax. Pour nga tukki fa rek coono bu métti ngay jànkoonteel. Mu am ay sénégalais yoo xam ne ñu ngi feebar fu mu nekk nii, feebar yu métti, lu ci mel ni insuffisance rénale. Pour ñu def dialyse rek problème la, amuñu ay moyens yu ñu war a defee dialyse. Xaalis boobu tey buñ ko récupérer woon mën nañ leen ci jël en charge ngir dialyse bi yomb. Am ay sénégalais yoo xam ne ñu ngi am cancer, radiothérapie bi doyut, mën nañ leen ci jël en charge. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi dee ci hôpitaux yi ngir manque moyen, parce que nous n'avons pas un bon plateau médical digne de ce nom. Dañuy former ay médecins marocains fii ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ñu dellu seen réew Nekk fa di fajaat ñi nga xam ne ñoo leen doon jàngal fii tey, parce que bu nit ñi feebaree, ñu ci bëri dañ leen di évacuer yóbbu leen Maroc. Am na ñoo xam ne seen ay anciens professeurs la ñuy assister foofu ca Maroc. Am ñoo xam ne seen ay anciens étudiants en médecine dañuy dem Maroc fekk leen fa ñu leen di faj. Loolu lu ko waral mooy nguur gu bon. Ay nit ñoo xam ne boo leen falee, au lieu que ñu jël xaalis bi def ko ci Sénégalais yi, mais dañ koy jël di ko sàcc ñoom ak seen njaboot di ko lekk. Sénégalais yi gën a sonn, gën a pauvre, di dee comme ay weñ. Te ñoom bu ñu feebaree duñ fi fajoo. Seen doom yi duñ jàngee Sénégal. Ñu ngi jàngee ci dans les universités les plus prestigieuses du monde, ay Canada, ay États-Unis, France. Tey ji genre Badara Gadiaga gi ñooñu lay nekk di leen défendre ci plateau télévisé yi au détriment de ces Sénégalais yi nga xam ne tey dañoo sonn, au détriment de ses compatriotes yi nga xam ne ñu ngi pauvre, sonn, te ñi leen appauvrir mooy nguur gu bon gu mel ni nguuru Macky Sall gu fi jaaroon tey. Kon Badara Gadiaga c'est un traître, jaam la, du nitu dara, moo nit ñu mu àndal di défendre ces voleurs de la République là. Jafe-jafe yooyu yëpp sénégalais yi am ko, am ay nit yoo xam ne nee nañ ay politiciens lañ, tekkiwuñ dara, jël xaalisu sénégalais yi yooyu di ko lekk ñoom ak seen njaboot. Genre Badara Gadiaga gii nga xam ne c'est des vauriens, nga xam ne tekkiwuñ dara, booy wër nit ku bon ba egg ci ñoom mën ngaa taxaw. Ñooñu ñooy wër nekk avocat wu sàcc yooyu nga xam ne ils se sont enrichis illicitement ci ndoddu sénégalais yi. Mu dem toog jàkkaarloo, xañ na nag loolu moom mooy mission yam, di défendre des voleurs, di défendre des voyous, des criminels économiques, des délinquants économiques. Loolu ñaaw na, bon na, salte na, te façon nit yooyu il faut les dénoncer comme Badara Gadiaga mii nga xam ne ci ñooñu la bokk. Farba Ngom la doon défendre keroog ci jàkkaarloo, naan Farba Ngom bu ñuy xool numéro 2 ci APR moom mooy numéro 2. Farba Ngom ku am ngor la. Farba Ngom nee na il va rester dans l'opposition. Farba Ngom nekk na ci opposition gagné dëkkam, nekk na ci pouvoir gagné dëkkam, nekkaat ci opposition continuer di gagné dëkkam. Ay xaalis bi trésor la jógee ko dugg ci compte Tahirou Sarr, jaar ci compte Farba Ngom, kon xaalis boobu xaalis bu lew la, kenn mënu ko blanchir. Mais Badara Gadiaga CENTIF bi mu fu nekkee ba léegi mu ngi def liggéeyam. IGE bi mu fi nekkee ba léegi mu ngi def liggéeyam. ARMP bi mu fi nekkee ba léegi mu ngi def liggéeyam. OFNAC, Cour des comptes, mooy corps de contrôle yépp yàgg nañ di def seen liggéey, di bind seen ay rapport, di ko déposer fañ ko war a déposer. Mais Macky Sall moo fi togoon ne dafa teg kuddam ci yenn dossiers yi. Waa léegi Farba Ngom nekk griot Macky Sall, nekk maire Agnam, nekk député, est-ce que loolu war na tax moom moo am ay milliards? Tahirou Sarr lan la war a seq ak état bañ koy defal virement ay 125 milliards mu koy paasante ak Farba Ngom? Te Tahirou Sarr tuddoon nañ ko ci affaire 94 milliards mook Mamour Diallo, te loolu affaire yu juba di la. Dégg naa sax nga koy défendre di fen naan tribunal setal na Tahirou Sarr, te dossier boobu tribunal masul taxawal Tahirou Sarr di ko ci laaj. Au contraire, corps de contrôle bu ñuy wax OFNAC, Ousmane Sonko la jox dëgg ba pare jël dossier bi jébbal ko procureur. Ci jamono jooju Bassirou Gueye moo fa nekkoon pour mu ubbi ci information judiciaire. Kon déjà foofu fen nga fa, te loolu moom mooy sa métier, loolu lañ la xamee comme à l'accoutumée, mooy fenkat nga, trafiquant de personnalité nga. Léegi ma ñëwaat ci CENTIF, bu gisee xaalis ci banque, yow nga jàpp ne xaalis boobu lew na donte ay milliards la. Waa léegi moom su fekkee ne dafa jàpp ne xaalis bii war na ko mën a lijjanti, ñu leeral ko. Léegi da nga bëgg CENTIF bañ a def liggéeyam. Yow en âme et conscience, fenkat bi nga doon, traître bi nga doon, yow xam nga ne Farba Ngom ak Tahirou Sarr liggéeyuñ fi liggéey bu leen di may ay milliards, état du Sénégal di décaisser ay milliards di leen ko jox. Nga ne xaalis bu jaar trésor, Am traçabilité, jaar ci ay compte, foofu mënuñ faa def blanchiment d'argent. Mais Macky Sall li mu fi nekkee woon ñëpp xam nañ ko, parce que gëmloo woon nañ gars yi ne leen Macky Sall daf fiy toog éternellement, te loolu la doon imposer Sénégalais yi. Far mbir mi jàllut, ñu dem ba mu yàgg mu jàpp ne war na mën a dem, keneen ñëw toog koo xam ne ci ñoom la bokk, ñu continuer les mêmes systèmes, les mêmes pratiques. Kon xaalis bu jógee ko trésor jaar ci compte, loolu ça ne veut rien dire. Loolu boo demee ci jamono jooju, CENTIF sax defoon na ci rapport am ba yónnee woon ko. Mais comme li ma la wax sànq, Macky Sall dafa tegoon kuddam ci yenn dossiers yi. Fii ñaata dossier lañ fi jël yóbbu ko ci table procureur te mujjul fenn? Ñaata corps de contrôle ñoo fi épinglé ay nitu Macky Sall, ay Cheikh Omar Anne, ay Siré Dia, te mujjul fenn? Mame Mbaye Niang, te mujjutoon fenn ci jamono jooju noonu bi fi Macky Sall nekkee. Mais ñu doon jàpp mooy ay honnête citoyen yoo xamante ni dañ doon wax seen xalaat ci réew mi. Te yow mosoo toog dénoncé ñaawteef fi Macky Sall doon def, di jàpp waa Pastef yi, di leen tëj ci kaso bi, di acharné wu ci seen kaw, di acharné wu juridiquement ci kaw Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Ñaawteef fi ñu teg Ousmane Sonko yëpp, te ñooñ defuñ dara lu dul wax seen xalaat ci réew mi, ak ñi nga xam ne dañoo am désaccord ak Macky Sall, ànduñu ak moom, ñu jàpp leen, tëj leen fi, toroxal leen, teg leen fi ay coono yoo xamante ni coono yi métti la. Te jamono jooju ñu ànd ak Macky Sall, am na si ñoo xam ne rey nañ ay nit, am na si ñoo xam ne def nañ détournement de deniers publics mu leer nañ, am ñoo xam ne taxaw nañ fi menacé fi ay nit de mort, def fi loo xam ne yoon da koy tere, te masuñ leen a oo ci yoon. Mais ñoom loolu mënuñ ko woon a ragal, jël xaalis bu jógee ko trésor jaarale ko ci ay compte, parce que boobu Macky Sall li mu loon gëmloo mooy Ousmane Sonko dafa jub mook ñi mu àndal, il ne sera jamais président de la République du Sénégal, je vais utiliser la justice pour l'éliminer, je vais l'emprisonner, mook ay nitam, du fi mas a nekk président, je vais dissoudre son parti, Pastef dañ koy fàtte, Pastef sera oublié définitivement. Yow Badara Gadiaga mi bokkoon nga ci ñi nga xam ne loolu lañ gëm, yow ak sa ay morom yi nga xam ne vous êtes des sonkophobes, mu jaral leen ngeen contrôle Macky Sall démb di ko yàq lu mel ni xeme, bañ Ousmane Sonko tax ngeen ëlbatiku wax yu ñaaw yi ngeen doon wax Macky Sall, ngeen ëlbatiku di ko tàgg. Vous êtes des traîtres. Loolu moo tax il pouvait se permettre di jël xaalis boo xam ne trésor lay jógee jaarale ko ci compte, parce que jàpp nañ ne bu keneen ñëwee tamit du nekk Ousmane Sonko, waaye keneen ku mel ni ñoom lay mel, qui fait partie du système boo xam ne mu ngi fi nekk depuis 1960. Loolu moom moo tax. Waaye loolu est-ce que tere na tey xaalis bu jógee ko trésor jaar ci ay compte, CENTIF ñëw def liggéeyam, laajte xaalis bi nan la nit ki def ba am ko, ndax dafa gagné marché, ndax marché bi jaar na ci yoon, ndax entreprise bi war na mën a gagné marché boo xam ne war nañ ko mën a jox tant de milliards? Loolu yëpp kay mënoo tere CENTIF def ko. Loolu mënul tere parquet financier bi moom it di def liggéeyam. Bu gisee ne kii député la, mu soxla ko, mais mu demander au ministère de la justice, ñu demander président assemblée nationale pour ñu lever immunité parlementaire député boobu, parce que dañ ko soxla pour déglu ko. Mais yéen nit ki ñu ngi ko soxla, oo ko ne ko dañu lay déglu, laaj la ci xaalis bi nga xam ne jaar na sa compte, jógee ko trésor jaar ci compte Tahirou Sarr, dañ koy lijjanti. Mais loolu lan moo ciy problème? Quel est le problème? Ngeen bëgg a jël affaire bi politiser ko. Kon nit daal day sàcc ay milliards, suñ ko laalee ngeen yuuxu ne wala politique la. Ah, politicien moom mën na def lu ko neex, mais kenn du ko laal. Léegi dañ koy bàyyi noonu seetaan quoi. Ngeen jàpp ne su ngeen yuuxoo ne politique politique, après dañuy teggi suñ loxo. Non, loolu du mës a am. Il faut que mu leer. Yow sa classe gi nga xam ne ay traître ngeen, ay jaam ngeen, ngeen waroon a défendre sénégalais yi, seen alal fan lay dugg ak ñan ñoo war a am alal ak ñu warta am alal Sénégal. Nga toog yow di défendre Farba Ngom ak Tahirou Sarr, ñoo xam ne dañoo nekk ay milliardaires ci ndoddu sénégalais yi parce que Macky Sall lañ àndal. Badara Gadiaga, yaa yées. Yow nag xam naa ne sa wax ji ngay wax c'est pas anodin. Li tax chaque vendredi nga ñëw sol sa costume nekk fii di jaay làmmiñ bu neex ak rëy làmmiñ, xam nañ ne du neen moo tax nga koy def, c'est pas gratuit. Parce que gis nañ la Fu ñu la fekk yaa ngi sol ay costume yu cher. Baal bu am Europe wala Amérique nga dagg billet Dakar dem teewee ji baal ba. Kon yow doo exemple, yow baalkat nga. Mbandkat warul toog ci penc mi di joxe le bon exemple. Ba pare yow wax ñu lan ngay liggéey, Badara Gadiaga, qu'est-ce que tu fais dans la vie? Wax ñu fan ngay jëlee xaalis booy daggee ay billets toujours dem ñu lay tuddee ay soirée Paris ngay dem di battre. Wax ñu loolu mu leer, Badara Gadiaga, lan ngay liggéey, qu'est-ce que tu fais dans la vie? Xam nañ ne toog boobu ngay toog jàkkaarloo nekkul toog boo xam ne yow yaa ko décider sa bopp. Envoyé spécial nga, représentant nga, te ñi ngay représenté mooy ñi fi nekkoon di sàcc xaalisu réew mi. Ñu xam ne sa làmmiñ neex na, mën nga wax, ñu jël la teg la foofu ngir nga leen di défendre, ñu lay neexal, loolu ngay dundee. Mais duñu leen bàyyee terrain bi de. Bu ngeen jàppee ne dañ leen di bàyyee terrain bi ngeen di manipuler sénégalais yi, loolu mënta nekk. Badara Gadiaga, ëppoo leen ñu làmmiñ, dàqoo leen ñu wax, te ñun lu ñuy wax ni dañ koy wax suñu aqulaay taala. Ñun dañuy wax di défendre le sénégalais lambda, sénégalais bi nga xamante ni dafa bëgg a jël jot ci alalam, mënu cee jot ndax genre Farba Ngom yi nga xam ne dañoo jege woon Macky Sall, ñu jël suñu alal di leen ko jox, ñu koy dundee ñoom nag seen njaboot. Xaalis dañ koy justifier, Badara Gadiaga, te yow li may wax nii yaa ma ko gën a xam. Man ñoo nekk ci benn dëkk, nit di am ay milliards, sénégalais yi torox, amuñ luñ lekk, amuñ luñ naan, ba pare nit kooku noonu mënul justifier xaalis boobu, amul entreprise, doonul ay milliards ci ay waajuram, kenn xameewu ko benn activité boo xamante ni dafay tax ñu ne kii war na mën a nekk milliardaire wala ay milliards war na mën a dugg ci kontam. Nga ne loolu kenn du ci wax. Badara Gadiaga, yaa bon, yaa yées. Yow yërëmoo sénégalais yi. Badara Gadiaga, les sénégalais sont fatigués. Nguur yi fi jaar dañoo toroxal sénégalais yi parce que ñi ñu àndal ñu ci bëri, ils se sont enrichis illicitement ci ndodd sénégalais yi, te politique rek moom moo leen ko may. Li ngay wax waxu politicien la, naan ay Ousmane Sonko moo demoon Agnam menacé Farba ne Farba bi mooy dernière élection yam, ay waxoon na ministre de la justice c'est un poste politique. Ma ne loolu yëpp ay waxu caaxaan la. Ousmane Sonko wax ne Farba bi mooy sa dernière élection, loolu taxul tey bu Farba deful dara justice jël ko condamné ko. Farba ban poids électoral la am ci Sénégal ak ban envergure nationale la am au niveau du Sénégal ba mën a teree nelaw Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko di ko ciblé? Ousmane Sonko bu doon ciblé dina ciblé ñu gën a nekk ponkal Farba Ngom. Mais Ousmane Sonko dem Agnam ne Farba bi mooy dernière participation am ci élection, loolu dafa tax pôle judiciaire financier bi topp Farba Ngom ci waxu Ousmane Sonko kase. Farba Ngom bu defutoon dara lan la mën a yàqal Ousmane Sonko? Mais Farba Ngom dafa yore xaalisu sénégalais yi, ñu koy leeral di ko lijjanti pour mu génnee xaalis boobu ñu delloowaat ko ci sénégalais yi, tabax ci ay école, équiper ay hôpitaux, defar ci ay tali, dugal ko ci ndox mi, dugal ko ci courant bi, dugal ko ci dund gi. Loolu moo tax sénégalais yi fal leen. Mais un Farba Ngom boo xam ne nii dafay nekk homme politique, nekk Agnam di gagné, kooku lan la mën a yàqal Ousmane Sonko ba tax Ousmane Sonko dem di ko booleeg ay juge wala benn procureur pour mu koy convoquer pour tëj ko ci kaso bi? Mais loolu amul sens, Badara Gadiaga. Farba Ngom mënul tere Ousmane Sonko percer politiquement. Baayam Macky Sall sax daf na lu nekk pour éliminer Ousmane Sonko politiquement te terewul Ousmane Sonko accéder na au pouvoir. Li ngay wax waxu manipulation la. Sénégalais yi nand nañ la, xam nañ la, te mënoo fee manipuler kenn. Tu es un faux type, un énergumène qui ne représente absolument rien. Yoroo dara dul sa làmmiñ bu rëy, di jaay rëy làmmiñ ak neex làmmiñ. Te ñun dàqoo ñoo wax, duñ la seetaan mukk yaag sax ay morom. Bàyyi leen terrain bi ngeen naan da ngeen di manipuler sénégalais yi. Am ngeen support médiatique buy TFM, ñun am nañ suñu ay réseaux sociaux, te bu ñu waxee nit ñi dinañ ñu déglu. Même Youssou Ndour bi mu nekk ci terrain bi nii instant bi di attaquer nit ñi, di attaquer gor ñi, saaga na fi Youssou Ndour, xas fi Youssou Ndour, wax ju ñaaw ju nekk wax na fi Youssou Ndour, traité Youssou Ndour de traître. Jamono ji Youssou Ndour di jàppale Macky Sall boobu moom mu ngi woon dans l'opposition ànd ak Idrissa Seck, naan Youssou Ndour dafa tas yaakaaru toute une génération, naan Youssou Ndour du gor.
Youssou Ndour dafa wor sénégalais yi. Youssou Ndour dafa waroon a féetee ak sénégalais yi di dund ak ñoom seen jafe-jafe. Naan man dama am déception ci Youssou Ndour. Te tey ma nga ca télé Youssou Ndour ba di tàgg Youssou Ndour tey. Tey ji ku fi waxoon Youssou Ndour dara, moom mooy génn nekk avocat yam di ko défendre. Kon Badara Gadiaga naa fekk la, seytaane la, genre yi baaxuñ ci société, baaxuñ ci kër, baaxuñ ci àll. Il faut les dénoncer, il faut les démasquer ba xamal sénégalais yi kii ban façon nit la, ban façon muzabzabin la bayna zalik. Laa ilaha haulaay wa laa ilaha haula mooy li Yàlla wax ci Alxuraan, mooy nee na am na ñoo xam ne ay xeetu naafeq lañ ñoo xam ne faruñ fenn. Léeg-léeg ñu ànd ak ñii, léeg-léeg ñu ànd ak ñi le, faruñ fii te faruñ fële. Gis nga réew mi, képp koo xamante ni def nga fi loo warta def, impunité amatu fi, népotisme amatu fi. Mooy dóor doom làq doom ak nit ki jege na ma, sama xarit la, sama goro la, lu ko neex ban nakaa def te du mujj fenn, wala sama mbokk la. Non, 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 loolu jeex na fi. Waaw, ñun dañuy taxaw ngir képp koo xamante ni luubal nga xaalisu Sénégal nga génnee ko. Loolu bokk na ci lu tax ñu fal président Bassirou Diomaye Faye, te incha Allah dinañ ci taxaw te duñu dellu nag ginnaaw un iota, duñu mas a dellu ginnaaw. Xam nga yéen da ngeen a foog ne da ngeen di toog ci télé yi, yore seen ay support médiatique, di harceler nit ñi, di yuuxu naan ñii dañoo bëgg a éliminer ay adversaires politiques. Ngeen foog ne loolu dina tax nit ñi dellu ginnaaw. Non, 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 fii kenn du fi dellu ginnaaw. Mënoo leen teg Ousmane Sonko pression, mënoo leen ko teg président Bassirou Diomaye Faye. Yàgg ngeen fee nekk di saaga Ousmane Sonko pendant des années. Yàgg ngeen fi nekk di ko tuumaal, di ko fenal, di ko sosal, di utiliser justice contre moom, di utiliser police, gendarmerie contre moom et ses partisans, ses sympathisants. Terewul mu jàkkaarloo Macky Sall, résister face à Macky Sall ba jël pouvoir bi ci Macky Sall. Kon du yow sa genre gu ndaw gii nii nga xam ne yow ni nga gàttee noonu la sa xel mi gàttee, noonu nga nekkee traître di faral ay sàcckat au détriment des Sénégalais. Du yow yaa man dara yow ci Ousmane Sonko. Yow benn problème nga am ak Ousmane Sonko, yaak say morom Thierno Bocoum ak Barthélémy Dias ak ñoom Abdoul Mbaye ak ay Thierno Alassane Sall ak Kulim Dioum, les Sonko fop. Benn problème ngeen am mooy la personne de Ousmane Sonko. Su ngeen nekkoon ay gor, su ngeen nekkoon ay patriote bëgg Sénégal, su ngeen nekkoon ay républicain, ay démocrate, di ngeen ne ñun kat Ousmane Sonko bañ nañ ko personnellement, neexuñu. Waaye nag su tegee ay actes yoo xamante nii c'est pour l'intérêt du pays, pour reddition des comptes, ñu xam xaalisu sénégalais yi fan lay dugg, loolu kat dinañ ci ànd ak moom parce que nous sommes des sénégalais, bëgg nañ Sénégal. Waaye bañ nit ba nit ki buy lijjanti xaalisu sénégalais yi sax nga jël ko di ko politiser, di dal ci kaw nit ki, te nit kooku noonu di lijjanti xaalis bi nga xam ne moom la sénégalais yi moom, ay nit sàcc ko, mu war ko delloowaat sénégalais yi, nga war ko féliciter, di toog ci télévision en tant que sénégalais, suñ la laajee nga ne yow patriote nga, ba pare di faral ay nit yoo xam ne seen am-am leerul. Parquet financier bi demandé pour ñu lever immunité parlementaire Farba Ngom ngir ñu yóbbu ko ci parquet bi mu leeral lan moo tax mu am ay milliards. Yow nga taxaw ne loolu acharnement la, dañoo bëgg a éliminer un adversaire politique boo xam ne benn dëkk rek la mën a gagner, un petit village qui s'appelle Agnam ci Sénégal. Ousmane Sonko am envergure nationale et internationale, dem ba mën a fal président de la République, ba mën a fal ay député, mën a fal ay maire, nekk l'homme politique le plus influent d'Afrique, nekk l'homme politique le plus aimé d'Afrique, l'homme qui a révolutionné la scène politique sénégalaise, le guide de la révolution. Nga ne kooku moom mooy def ay pexe pour éliminer Farba Ngom bi nga xam ne benn dëkk rek la mën a gagner, muy Agnam. Yow tey boo gisee Farba Ngom am ay milliards, yow yaa war a poser wu sax la question ne Farba Ngom même su nekkee sama xarit warul am ay milliards, na ko justifier. Waaw, kii dañ ko oo pour mu justifier, pour mu leeral, nga takk ay rajo di tuumaal ay nit yu set wecc yoo xam ne dañuy lijjanti pour xaalisu sénégalais yi ñu jaarale ko ci yoon.
Képp ku sàcc xaalis sénégalais yi, nga delloowaat xaalis bi. Nga taxaw yow di dal ci kooku nga xamante ni mooy def ay effort pour reddition des comptes am, pour ñu delloo sénégalais yi seen xaalis, di faral ki nga xam ne il s'est enrichi illicitement. Badara Gadiaga, vraiment tu es mauvais, tu es une mauvaise personne. Yaag say morom. Képp kuy défendre Farba Ngom, képp kuy défendre Tahirou Sarr, tu es un traître de classe exceptionnelle. Bëggoo Sénégal, Sénégal ñoru la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.